Yegg si nañ ci fas yéene cee dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Ma lay fay, Abdoulaye.
Naka waa télé?
Waa télé nga fa.
Fan yi moom waaw, am na ci solo.
Dañuy baagante quoi.
Am na ci solo, waaw. Yokkute la. Yokkute la, gindi ñay seetaan télé ba, gindi tamit ñiy déglu rajo bi.
Waaw, nee na des fois nga jàkkaarloog sa télé wala ngay déglu sa rajo.
Sa rajo, waaw.
Nit ki wax nga di ko critiquer. Mais cey boo xamoon nit ki avant mu toog ci télé ba ak rajo ba fa mu jaar.
Muy daj ak teel a yeewu bi. Xanaa 3h30 day fekk nga yeewu.
Man moom léegi moom daanaka ci guddi gi la amatu léegi, amatuma nelaw parce que léegi 3h30 lay jóg.
3h30, waay waay waay. Am na ci solo.
3h30 balaa nga agsi.
Waaw.
Ah, yombatul de.
Mais dara sasu rëy la. Ba tax na askan wi jar nañ ko.
loolu
Waaw, baatu askan wi. Magoog Seydina, ñu xuus. Walf Quotidien lam ñu dégtal.
Waaw, dañ ko tàmbalee yéen kaay gii Walf Quotidien dafa xëyee dellu si waat ci lu jëm ci wàllu ko kande tànneefu président Macky Sall mu jël ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen kaay gi ne moom président Macky Sall ba fii daanaka nanguta yéey yàbbi si de tax yéen kaay gi xëy samp laaj bëgg a xam lan moo tax président Macky Sall ba fii nangu la yéey yàbbi, kan moo war a wax turu ki nga xam ni moo ko wutu ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Noonu la ko yéen kaay gi Walf Quotidien xëy fësal. Leen tamit loo xam ne yéen kaay gu mag gi xëy na ko fësal, te mooy pétition bi nga xam ne 142 personnalité def nañ ko, te ki lay ci gën ràññee moom moo di Serigne Diop. Serigne Diop nag nekkoon na fi ministre de la justice jamono Abdoulaye Wade, nekkoon na fi médiateur de la République. Ñoom nag la ñuy sàkku lenn la mooy ñu bàyyi ki nga xam ne ni moom moo di Ousmane Sonko mu ñibbi këram. Noonu la ko yéen kaay gi di Walf Quotidien xëy fësale, Abdoulaye.
L'Observateur moom lam ñëw.
Waaye yéen kaay gi di L'Observateur, Abdoulaye, dafa xëyee dellu siwaat ci lu jëm ci président Macky Sall ak tànneefam. Yéen kaay gi ne fu mu toll nii neexul ba neexul, waaye mbir yi lu muy gën di sori, mbir yi di gën a compliqué ci moom. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale, ndax ci jamono ji nga xam ne dañu ngi xaar mu joxe turu ki nga xam moo ko war a wuti ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, war a nekk seen candidat, ci jamono ju ci ñi nga xam ne ay responsable lañ ca taxaw pour jiite, muy ku ci mel ni Mame Boye Diao, muy ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, muy ku ci mel ni Boun Abdallah Dionne ba ci Amadou Ba. Ñoom fu mu toll nii nelawatuñu, yendalatuñu, guddi ak bëccëg ñu ngi dox di teg ay jéego ngir mën a dégg wiiw. Noonu la ko yéen kaay gi di L'Observateur xëyee fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay bi di Source A.
Waaye yéen kaay gii di Source A xëyee dellu soit ba tey ci président Macky Sall mi ñu ne neexul ba neexul, bu ñu deful ndànk calcul ba nga xam lay calculer dana ci daanu. Noonu la ko yéen kaay gi Source A xëy fësale, ndax ba fii ñu ngi xaar mu génnee tur ka nga xam jàpp nañ moo war a nekk ci seen candidat. Waaye ba fii mbir yi dafa të këcc ci calcul la ne gars yi jàpp ne boo deful ndànk moom président Macky Sall dana daanu ci calculam yooyu. Noonu la ko yéen kaay gi di Source A xëy fësale. Leen tamit loo xam ne yéen kaay gi di Source A xëy na ko fësal, Abdoulaye, te mooy ab délégation bu am solo moom la Yewwi Askan Wi yónni fële ci Touba. Jot nañoo gisee xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. La ñu doon sàkku ci moom lenn la, mooy que ñu bàyyi Ousmane Sonko ak ñoom ñu ñibbi seen i kër. Noonu la ko yéen kaay gii di Source A xëy fësale, Abdoulaye.
Yéen kaay geneen Critique.
Waaye yéen kaay gii di Critique xëyee dellusiwaat ci organisation élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal. Waa Yewwi Askan Wi nee nañu ab Antoine Félix Diome moom du ko organiser. La ñu bëgg mooy tànn leen koo xam ne nii moom nit ku neutre la, koo xam ni farul ci benn parti, su ko defee ko ki daal di organiser élection yi. Noonu la ko yéen kaay gii di Critique xëyee fësal, Abdoulaye.
Yéen kaay geneen Le Mandat.
Waaye yéen kaay gii di Le Mandat itamit ci loolu la xëy dellusiwaat wax ci organisation élection 2024 yi ñu dëgmal. Yewwi daal disqualifié nañ ki nga xam moo di Antoine Félix Diome. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Libération Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ay défenseur droit de l'homme lañu, maanaam ñi nga xam ne seen dañuy xeex ngir àq ak yelleefu doomu aadama, ñoom daal la ñu wax ne la ñu sàkk, def nañ ab pétition, ay professeur lañu. La ñu sàkk lenn la mooy ñu bàyyi Ousmane Sonko ak ñoom àndal. Noonu la ko yéen kaay gi di Le Mandat xëy fësale.
Sud Quotidien desandi ci ku jëkk
Waaye yéen kaay gi Sud Quotidien xëy dellu soit ci ndaje bi nga xam ne groupe parlementaire yi askan doon nañ ko am ni ko seq démb ak taskatu xibaar yi. Wax nañu ci wàllu liberté yi nga xam dañ ko tax dañ ko téye jamono ji. Wax tamit ci patriote, maanaam ci militant parti Pastef yi nga xam jamono ji ñu ngi leen di rëbb saa su ne. Wax nañ ci cas Sonko ak ñi nga xam ay détenus politique la ñu wax tamit ci élection présidentielle 2024 dañuy dëgmal. Waaye buñ sukkandikoo ci Birame Souleye Diop, moom dafa jàpp ne seen candidat kenn la, moom moo di Ousmane Sonko. Amuñu plan A, amuñu plan B. Mu ngi ci yéenekaay gii di Sud Quotidien, Abdoulaye.
Yéenekaay bi di Tribune.
Waaye yéenekaay gii di La Tribune xëyee dellu si waat ci 142 universitaire yoo xam ne jamono ji def nañu ab pétition. La ñuy sàkku mooy ñu bàyyi ki nga xam moo di Ousmane Sonko, te duñ ko sàkku kenn ku du président Macky Sall. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Ñoom daal la ñu bëgg ci président Macky Sall mooy que Sénégal bu mu koy jot ci jàmm la ko amee la ko jotee. Kon daal lañ sàkk ci moom ba jàmm ji fi ne mu bañ koo nasaxal. Noonu la ko yéenekaay gi di La Tribune xëy fësale, Abdoulaye.
L'Info ci xëtam.
Waaye yéenekaay gi di L'Info ci loolu la xëy dellu siwaat wax ci Macky Sall mi ne jamono ci intellectuel daanaka xaw nañ ko sànjaafu, xaw nañ ko ndar képp. Taxawal nañ nag daanaka ab Parce que bu Felwine Sarr di tulli fii, ñoom kii, ñoom Serigne Diop ña ngay mbalax fa ci des. Kàddu gi nag benn la, ñoom ñëpp ñu ngi ñaawlu jaay doole gi nga xam ne ni moom la fi président Macky Sall nekkee, ba tax ñuy sàkk mu bàyyi Ousmane Sonko ak l'ensemble des détenus politiques. Noonu la ko yéenekaay gi di L'Info xëy fësal, Abdoulaye.
Libération ci xëtam.
Waaye yéenekaay gi di Libération xëy dellu soit ci mbiru Edouard Mendy, moom ak ñoom. Moom Edouard moom mooy ki nga xam ne dañu ko tuumal ne loxoom dafa taqe ci ñaawteef yu amoon ni ki fan yu génn. Gaa yi jàpp ne daanaka ay terroriste lañu. Dossier bi nag dañ ko criminalisé. Ah, ñu ngi toll si 20 doomu adama ak ñeent, ñoom ñëpp defeere nañ leen démb parquet. Mi ngi ci yéenekaay gi di Libération, Abdoulaye.
Yéenekaay geneen, Le Soleil.
Waaye yéenekaay gii di Le Soleil ne 101 la ñu woon, kenn ki ab doomu Guinée la, waaye ñi si des ay sénégalais lañu. Ñoom ñoo amoon yéene jóge fële ca Fass Boye utali fële nga xam ne moo di ca Espagne. Waaye mbir yi mujjut a antu, seen gaal dafa suux, ñu mujjee teer yi fële nga xam moo di ci Cap-Vert. 38 doomu aadama ñoo ci jot a mucc. Ñoom ñëpp, maanaam ñooñu dellusiwaat nañ leen dem fii ci réew mi. Ñi ca des nag am na si ñoo xam ne jébal nañ leen seen i borom ba niki tey ji sax ci lañ fas yéene jébal seen i borom, seen i mbokk, ba tey ji lañ leen jébal seen i borom. Noonu la ko yéenekaay gi di La Soleil xëy fësale.
Le Quotidien la mu ñëw jukki.
Yéenekaay gi di Le Quotidien ne démb sax bañ demee am na si juróom-ñaari néew yoo xam ne finalement mu leen indaale. Ca salle lañ leen denc ndax seen melokaan. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale, 37 doomu aadama ñoo jot a mucc. Ñoom ñëpp nag dellu si waat nañ fii ci biir réew mi. Yéenekaay gi di Le Quotidien moo ñu jox xibaar boobu la.
24 heures ci
Waaye yéenekaay gi di 24 heures dem ba fële ca Matam, wax ci jafe-jafe yi nga xam ne ni béykatu ceeb ya fa ne ñu ngi koy dund jamono ji. Ne nag li ko waral bokk na ci seen li ñuy yéex a tàmbali li nga xam moo di campagne bi ak ñàkkum engrais. Loolu daal ay jafe-jafe la yoo xam ne ñu ngi koy dund jamono ji. Yéenekaay gi di 24 heures xëy tey ji daal si amal ab taxaw seetlu.
Enquête lam ñu enquêtal.
L'Enquête yéenekaay xëy dellu siwaat ci wàllu suñu àll bi, ne bu ñu deful ndànk boobu, bu ñu deful ndànk, garab dootu fa desati, rawatina foofu ci diwaanu Casamance, ndax léegi ñu bari si ñoom daanaka bàyyeeko nañu fële ca Mali, parce que Mali amatul garab, daal di utali fii ci biir réew mi lee di dagg suñu garab rek di yóbbu. Yéenekaay gi ne neexul ba neexul, waaye am na ay kilifa yu mag, ay ponkal yoo xam ne ñu ci nguur gi seen loxo génn ci. Noonu la ko yéenekaay gii di L'Enquête xëy fësal, Abdoulaye.
Bu ñu demee ci Laas.
Waaye yéenekaay gii di Laas dafa xëy am ab taxaw seetlu jëmale ko ci foos yi nga xam ni moom lañ ndoxu foos yi nga xam lañ manqué ci biir réew mi, maanaam ci biir kër yi. Yéenekaay gi ne neexul ba neexul, waaye ndox moomulee alal dëgg moo ci ne. Ah, alal dëgg moo ci ne, ndaxte gars yi dañ koy jël di ko defaraat, mu leen di jural alal ju bare bare. Noonu la ko yéenekaay gii di Laas xëy fësal, Abdoulaye.
Yéenekaay geneen bokk na ci Yor Yor bi.
Waaye Yor Yor dafa xëy dalal maître Moussa Boka Moussa Diop. Maître Moussa Diop moom fi nekkoon jamono
Njiital Dakar.
Njiital Dakar Dem Dikk. Moom yëkkati na ay kàddam daal di wax na ne Khalifa kii di Karim Meïssa Wade doon télé may nañ ko mu bokk ci élection présidentielle yi di ñëw, waaye buñ sukkandikoo ci constitution bi warul bokk, ndax dafa am ñaari nationalité. Te constitution bi dafa wax ne ci article 28, ku bëgg doon candidat, benn nationalité nga war a am, te mooy nationalité sénégalaise. Noonu la ko yéenekaay gii di Yor Yor xëyee fësale.
Dakar Times.
Dafa xëyee amoon ab taxaw seetlu jëmale ko ci démocratie ci Afrique.
Afrique.
Na mu paane.
Nu mu paane. Pan na lool, Seydina.
Maanaam oto bi demul, oto di ko.
Waaw, démocratie bu Afrique pan na, laaj ña puus, laaj ña itamit joyantiwaat ak gàggantiwaat. Tey jii laaj ña itamit ñoom ne élection présidentielle yu mucc ayib ñu mun ko amal te du doon ci kilifteefu ki nga xamante mooy Antoine Félix Diome, jor ngi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi. Doon na càkkuteefu opposition bi, rawatina ay député Yewwi Askan Wi. Démb fëgg nañ ci taabal ji.
Question la boo xam ne bu.